Alhamdulillah.
Mën ngeen di ñu topp fii ci DMD TV, daayira Mafatihul Jinaan. Abonné leen te ngeen activé cloche bi ngir mën a jot bépp vidéo saa yu ne. Daayira Mafatihul Jinaan TV moo leen di gunge.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaara bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen balaax, di leen jox seen wàcc waay bu baax a baax. Comme noonu ñu leen ko diggee woon rek, lépp loo xam ne dina xew fii tey ci màggalu Tuubaa gi, incha Allah, seen site bii di DMD TV dina leen ko indil ba mu sëkk. Tey nag ñoo ngi fii nii kër Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Modou Faty Khary moom Sëriñ Massamba Mbacke. Lépp loo xam te ne xew na fi ci wàccaay màggal gi, lépp dinañ si ñëw, moo xam si njàngum alxuraan mi ak xasida yi, li jëm ci wàllu waaj beeg ñi nga xam te ne ñoom ñoo jiite liggéey, lépp dinañ si ñëw incha Allah. Kon nag mbokk yi, ngeen topp ñu.
ملكت أحمد مدادي والخلام لوجه من أوالو خير الكلام. ملكت أحمد مدادي والخلام لوجه من أوالو خير الكلام. ثبت كوني القديم والخليل.
Ñu ngi taxaw ak kenn fi jëwriñu soxna yi. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la tur ak sant bi.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax. Soxna Mbayang la, Mbayang Gueye.
Waaw, soxna Mbayang Gueye, ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi, ñu doon lan mooy doon sa wàccuwaay tey fii ci kër Sëriñ Cheikh Mbacke ci màggalu Tuubaa gi, ak fan nga bawoo?
Louga laa bawoo, Louga laa bawoo. Moom kay macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñëw rek ngir sant la Serigne Touba ci bésam bi, ndax loolu la woote tamit, loolu la woote. Mbégam sa mbég la rek, nan ko santale ci bésam bi. Moo tax lépp luñ mën daal, suñ kéemtalaay kàttan dinañ ko def, luñ mën ak luñ mënul, incha Allahu rabbi.
Waaw, soxna Mbayang, ginnaaw loolu lépp, maanaam yow mi nga xam ne yaa jëwriñu soxna yi, ku ne njiit xaw naa métti lool. Doo doon daa ab daayira boo xam ne maanaam dañ kaa organisé foofu su Louga, wala doon daa doon maanaam ñenn ñi dañuy jógee maanaam si gox yi fasanti ko ñëw fii tey kër Sëriñ Cheikh fa seen fee dundal màggal gi. Loolu lañ bëggoon nga indi ci ay leeral.
Waaw, kii bi comme noonu nga ko waxee rek, daa nekk ku ci nekk dangaa jóge ci ay gox yu fasanti ko. Am na ñoo xamante ni si ni Louga lañ jóge, am nañu jóge Saint-Louis, yooyu noonu daal. Bu ko defee nag, biñ kiiwee ni dañ comme que daje bi du yomb, dañoo def groupe WhatsApp boo xamante ni si ni daanaka ñun ñëpp danañ ciy déggante. Bu ko defee tuddee ko wàccaayu màggal gi, nga xamante ni si ni daanaka daal lépp loo xamante ni si ni aju na ci màggal gi rek, dinañ ci jéem a taxaw bu baax a baax, incha Allah.
Waaw, soxna si, tey lan nga ñu mën a fàttali ci maanaam ci wàccaay màggal gi, mel ne wàllum xéwale xam si ni dinañ ko fi amal, mel ne tey ñu ngi taxaw ni ci waañ bi, loolu lan nga ci mën a fàttali ak mbokk yi nga xam si ñoo ñu sant loolu jaxase, maanaam xéwal bi toll
Niñ koy kii moom kay macha Allah, moom wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ni si màggal gi laaj na ko rek, fas nañ ko ci yéenee def incha Allah, te lépp dina kii incha Allahu rabbi, waaw.
Waaw, dina baax.
وصلت عند الأغبياء أمداهي لمن أباني من تلك الأخداي. أوصلت للآل وللسام الكرام عند الإداء ما سرهم بلا انسرام.
Waaw, maam Thierno Loum, ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi, bëggoon nañoo xam maanaam wàccaay màggal gi naka ngeen ko waajalee fii ci kër Sëriñ Cheikh Mbacke.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf ak maam Serigne Fall, jaaraam borom daal, ñu santaat borom Touba bu wér. Waaw, comme ni ko maamam diglee rek, ku tedd ki Sëñ Touba, ñu ngi ko diglee rek, noonu lañ ko waajee, noonu lañ ko wàccaayee. Ndax maanaam mbiru Sëñ Touba bi moom daa doon kéemaan loo xam ne si maanaam saa su ne ay mbégte lañ si am, ay teraanga loo xam ne loo si def ren bu déwénee nga gën see yokk. Sëñ bi moom it mu bëgg liggéey ku tedd ki lool, nga xam ne saa su ne buñ fi jógee dañ fi yokk xam-xam, dañ fi yokk kàttan, dañ fi yokk wér, dañ fi yokk alal. Ndax maanaam moom loolu rek la ñuy sax si liggéey ku tedd ki la ñuy sax, que saa su ne nii ngay gisee mbooloo mi sa bëtal la ko may, que noonu la leen di teewee si màggal Tuubaa gi. Kenn du nelaw, ndax nee na bis sëñ Tuubaa bi moom ëpp naa nelaw ba set nga bàyyi ko noonu. Waaw, moom da koy fanaanee xool ba bët set, ànd ak mbokk taalibe bi yëpp, ndax maanaam loolu rek a ko ñor. Ñun it suñ teewaay loolu dong la, ndax sëñ bi moom loolu dong lañu ànd ak moom. Qul huwallaahu ahad, allaahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla gi rek lañ ànd ak moom, que maanaam moom it si loolu rek la ñuy dox saa su ne nag. Waaw, di sàkk ngërëmu sëñ Tuubaa saa su ne ci fànn gu mën a doon, di ko ñaanal nag moom mu yàgg fi loolu ko wér, li mu mébéb si liggéeyu maamam bi suñu borom defal ko ko lu kawe njortam, ak mbooloo mi jullit, ak mbooloo mi mbokkam yëpp yi fi nekk. Waaw, sang yëpp ñu ngi siyaare ñëpp, Ci baal ñëpp ak di wax ne daal màggal gi moom saa su ne mbégte lañ ciy jëlee, wër na Serigne Touba, lii rek mbégte la. Waaw, saa su ne mbégte la, ñu ngi koy santaat bu wér a wér a wér. Waaw, loolu daal mooy.
Lan ngay soññwaat maam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw di màggal ci, moo xam kër Sëriñ Seex la wala fu mu mënti doon ci Touba, lan ngay soññi taalibe yi?
Waaw, xam li ñuy soññ suñu bopp rek, ndax amaana ay ndonga lañ, soññ gi moom si suñu bopp lañ koy tàmbalee, ndax sëñ bi moom li mu woote lu wér la. Waaw, saa su ne nag bu ñu jugee dëkk ak dëkk di màggal si, nañ fexe am koom-koomu poos, indi ay berne di berneel mbokk taalibe bi di xidma. Sëñ bi loolu la woote, jaamu Yàlla, ndax dañu ñëw leen sant leen ma Yàlla. Kon loolu noonu dañ see war a bàyyiwaat xel bu wér a wér a wér. Sant gi nag suñu bopp la, ndax sëñ bi moom li mu am am na ko ba pare. Waaw, sant googu nag suñu bopp la, ndegam suñu bopp la nag dañoo war a xam ni ñu koy defee bu baax, indi berne yi, berne jaamu Yàlla yi, ñu xewluwaat bu baax, nga xam ne si maanaam at mi benn benn yoon la fi tot sant sëñ Tuubaa moom saa su ne si la ñuy dëkk.
المسب الأناس بك غدوت مؤمنا ومسلما ومحسنا لم أر من لم يسلما هديتني.
Maa ngi toog ak kenn fi jëwriñ ñu koy wax Sëriñ Xaadim Thiam, doon jëwriñu daayira Sëriñ Seex bi, ñu tuddee ko wàccaayu màggal gi. Sëñ bi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi lay siyaar sëñ Massamba, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér a wér, di la wax dalal ak jàmm, bisimilah.
Ok sëñ bi, ginnaaw nuyoo beeg siyaare boobu, ñoo doon laaj ci wàccaayu màggal gi, naka ngeen ko waajee yéen ñi nga xam ne yéen ay taalibe Sëriñ Seex Mbàkke, ñu leen bëggoon ngeen digal ñu.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu borom, sant yonent bi, gërëm yonent bi, ñu ngi sant Serigne Touba, ndax tey lii ñu am nii Serigne Touba rek moo nu ko mën a maye. Maanaam nekkoon nañ ci yeneen fànn, nekkoon ci yeneen bagage daal, maanaam yu xaw a doy waar lool sax, mais sëñ bi moo ñu dimbali, orienté na ba teg ñu ci yoonam bii nga xam ne yoonam bii kat ku ci nekk ca kanam rek nga jëm, soo jëfee ndigal bàyyi tere, sa morom du la raw ci kër àdduna. Kon ñun waa soppee kër sëñ Cheikh ñoo defoon benn organisation boo xam ne tuddee ko wàccaay màggal gi. Lépp loo xam ne lu jëm ci màggal gi rek dañ ko daan waxtaanee foofu noonu, pour màggal gi nan la ne xoolee ba mu jag, ndax mbir sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw. Li ñuy wax nee na loo ci def benn boo lëgee dana ko ful, te Serigne Touba ku xam ne ku mu fay rek nga xam ni fay na la, te ñu ngi ñaan Yàlla ak yonent bi Serigne Touba fay ñu ba njëkk. Waaw, ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di sant Serigne Cheikh, ndax ku ñàkk ki ñaan la. Serigne Cheikh ba muy jàng suñu kër ba tey jii nii, kóllëre gi mi ngi koy sàmm ba léegi. Fu mu ñu fekk dinañ jox suñu wàccuwaay, te mooy suñu kilifa, day wàccee boppam jox ñu suñu wàccuwaay, teg ñu ci kawe fu kawe. Fu ñu ñëwagul sax màggal gi dañuy woo, foo leen nekk, foo leen nekk, teel leen a ñëw ndax yéen a gérer fii. Kon loolu suñu demee man sas la ko rek, surtout suñu Massamba sas la ko rek, loolu maanaam moom tawféex la. Tawféex googu nag danañ jéem a jaayante ba tawféex googu du deñ. Lépp luñ mën, suñ xéewal, suñ ñaq, suñ doole, danañ ko ci def, te duñ bàyyi ba ilaa yawmi diin nag. Tant que Yàlla suñ borom mi ngi ñuy jox suñ bakkan bii, Serigne Touba dañ koy liggéey ba bay dugg biir suuf. Amul leneen lu dul Serigne Touba fii ci àdduna, Serigne Touba kese fi nekk. Leneen loo jàpp lu dul Serigne Touba da ngay nax sa bopp. Waaw, kon ñun ndaw ñi nañ jéem a jaajuwaat, xam jéem a xam kan mooy Serigne Touba, ndax li ñu defal kat dafa rëy. Nekk murid rek dafa neex, asama laa nga doon taalibe Serigne Massamba, bokk ci famille Serigne Massamba, loolu rek dafa neex.
Waaw sëñ bi, maanaam daayira bi, maanaam ni mu amee solo, xam ne am nay soxna, am na góor Yàlla yi fi ne di fasanti ko bari lool, macha Allah. Ñooñu ñoom daa am benn gox bu ñu jógee, ñëpp ñoo bokk fa dëkk wala dañoo jógee maanaam ci gox yi fasanti ko?
Waaw.
Loolu bëgg nañ nga leeral na ci ni daayira bi magee nii daal, noonu lañ ko nosee nii, nosee bi.
Daayira bi ku nekk am na ñu dëkk Dakar, ñu dëkk Louga, ñu dëkk ci région yi, maanaam partout partout au Sénégal. Instant bi soo demee am na taalibe Serigne Cheikh bu fa nekk wala soppee Serigne Cheikh bu fa nekk. Instant bi ñun ñoo dajaloo toog waxtaan kan ni màggal gi kat waratunoo toog di ñëw di noobale wala ñëw di toog di xoole ñu ni jox ñuy lekk ñuy naan. Dañuy jéem a jaayante, jël suñu ñaq def ko ci bis bi. Lépp lu ñu am danañ ko génnee def ko ci bis bi ba mu jeex tàkk. Te xam naa Serigne Touba bi soo ko defalee ci bis moom, ëllëg nga ñëw gisaatoo la nga gisoon, xam nga kon la nga doon def ngistal la. Te mbirum Serigne Touba moom su amee ngistal rek du dem, doo dem. Mën ngay def, mën nga yor ay millions bëgg nit ñi gis la, soo ko ciy def tamit boo liggéey tamit da ngay dellu gannaaw rek. Mais da ngay def ñaq te Yàlla tax, jël sa doole def ko ci mbirum Serigne Touba.
Loolu la daayira bi def. Lépp lu am bokk nañ ko, toogee ko, waxtaan ko, jënd ay berne, ay berne taw féexe sax. Waaw, ñu ngi nii, jëwriñ Xaadim a ngi nii. Waaw, moom moo coordonné woon loolu lépp. Waaw, moom maanaam tawféex la moom daal, moom lañ jiital. Moom mooy moom, ñun daal jiital nañ ko, teg ko suñ kanam. Te xam naa ban ko tegee suñ kanam ba léegi tamit gis ñu si lu naqari. Mi ngi ñuy teg ci yoon. Te loolu ñu ngi koy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal Yàlla li mu mën ren, Yàlla defal ko mu am lu kawe njottam ak képp ku bokk ci daayira waajal màggal gi, soppee kër Serigne Cheikh Mbacke. Ndax dafa doon ñaari daayira, benn groupe la, soppee kër Serigne Cheikh la, ñëpp ci lañ bokk, mais dañoo créé beneen boo xam ni waajal màggal gi la tudd. Kon maanaam su màggal gi jeexee rek waajalaat nan ko pour déwén. Lépp luñ ci am rek dañ koy jagleele Serigne Touba. Soxlawuñ ci dara dara dara, lépp luñ ñaq Serigne Touba moom, suñ jëmm yi Serigne Touba moom. Lu ñu Serigne Touba def la danañ ko def. Lépp lu maanaam lu bokkut ak caaxaan danañ ko def bu soobee suñu borom.
Waaw, macha Allah, sëñ bi, kàddu yi rafet di am solo yi, ñu ngi lay ñaan bu baax suñu borom gën a yokk wér gi ak man-man gi, njàgg màggal fi ay at yu bëree bëri, barke sëñ bi. Ngi fàttali tur ak sant bi rek.
Xaadim Caam la.
Waaw, ndongo li Xaadim Caam, booba fan?
Bawoo Louga.
دممت أفعالي أفعال السهام وجدت لي منك بموجل السهام.
Mën ngeen di ñu topp fii ci TMT TV, daayira Mafatihul Jinaan. Abonné leen te ngeen activé cloche bi ngir mën a jot bépp vidéo saa yu ne. Daayira Mafatihul Jinaan TV moo leen di gunge.